Na dem xooli samay vidéo yi ma defoon 2022. Di artu Macky Sall. Waxoon naa ko ne ko bàyyi li ngay def, parce que sa beau-frère, sa doom, yow et même sa jabar mu ngeen dem ci kaso. Watawat Macky te man dama la laayee biir, dama lay dimbali. Vidéo yi mu ngi si YouTube, na dem seetaani ko.
2022.
2022 laa Macky ne ko.
Mansour mi ngi ci yoon.
Mansour nañ ko tëj. Yow Macky nañ la tëj, sa doom nañ ko tëj.
Ah, doom ji mi ngi waaj a dem de.
Ñoom ñëpp leen tëj. Ils ont associé l'État à la famille. Affaire débutant la, yëfu cuune la. État du mbiru famille, du mbiru mbokk. État lu ñëpp bokk la. Doomu Macky mësta liggéey fenn ci àddunaam, milliardaire la.
Amadou Sall.
Mësul liggéey ci àdduna, il n'a jamais travaillé, milliardaire la. Par la jëlee xaalis bu ki ñu dem ba créé ko ay marché oto jox ko ko. C'est que Macky, ndeysaan, Macky n'a pas appris, ndax Macky miy jàpp Karim Wade di doomu Ablaye Wade, ndax il a été trempé aux affaires. Macky bu muusoon moom, il n'allait pas reproduire ces mêmes problèmes là. Donc man jàpp naa ni Macky lépp tax ci moom kaso la war dem. Loolu mooy sama intime conviction, parce que ils ont pagaillé, ils ont joué avec l'argent du contribuable et surtout avec la liberté et la vie des Sénégalais. Donc man jàpp naa ne ñett yi, képp ci faux, tu dois rendre compte.
Professeur, yaa ngi gis Macky mi ngi daagu à l'international de.
Waaw.
Mi ngi amee ay promotion de. Macky moomu, ndax il est inquiété, ndax dina gaaw a ñëw?
Non. Macky amul Macky amul promotion.
Waaw.
Macky avant avant muy wàcc au pouvoir, en 2022.
Li ñu koy jox yëpp ci
La Macky commencé fay ay cabinets étrangers pour defar image am à l'international. Mun naa si tudd cabinet bu mel ni Mercury. Le cabinet Mercury, Macky daf koon fay contrat la bi de 2 milliards pour ñu ñi nga xam ne en 2 ans renouvelable, pour ñu koy travailler en lobbying ak image am. Crijas Global LTD, moom tamit agence buy liggéey ci loolu. Macky fi ñu doon fay moom contrat yi sax mu ngi si, parce que ñoom ay entreprises yu nekk États-Unis. Seen contrat yi, on l'a rendu public, mu ngi États-Unis. Donc Macky a investi lu mat 5 milliards xanaa ci ay nit yu koy waxal, di ko defal lobbying ak di ko créer image bu baax à l'international, parce que jàpp na ne après président dafa war a nekk dara. Donc lii du guleet. Waaye Macky fan la dem, fan lañ ko màggal? Moo Ibrahima moo ko boole ci conseil am. En tant que ancien président de l'Union africaine, c'est pas extraordinaire. Ndax am na fa ñenn ñu fa fekk ñi nga xam ne Moussa Faki mu ngi foofu. Ñëpp ñi nga xam ne nekkoon nañ dara à un niveau haut, mën nañ fa dugal. Fa lañ ko yóbbuwaat. Dafa dem fële ca Corée, te daf may dëggalal li ma doon xeex jamono ak Macky, muy waa fédération Moon, Fédération pour la paix universelle. Macky fa la dem, fa ñu ko jël, invité ko, màggal ko fa. Pourtant ba ñuy war a organiser seen mbir fii, taxawoon naa fi ne leen ñii Moon waruñu taxaw fii Sénégal di fi organiser quoi que ce soit.
Ñu naan looy wax ni.
Ñëpp di ma attaqué sax. Le temps m'a donné raison. Macky dafa ànd ak ñoom, ndax ba mu jógee fi président, ñee dañ ko invité, mu dem fa. Donc man le temps daal, le temps mel daf ñoo faral. Sëñ Moussa. Yàlla dëgg dëgg day yéex rek, waaye day ñëw te day am ndam.
Wala.
Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg.
Wala.
Innal insaan la fi xusr. Waaw, illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Maanaam kaat yi rek mooy kaaraange yooyu génnee ci al xusr. Te man jàpp naa sax al xusru xusraan yi. Di nga pertange gi. Ñaar la, fi dunya wal axira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla sàmm, saxal ñu siraatal mustaqim, def ñu dëgg dëgg julit. Waaye Macky moom, lépp lu mu liggéey ci 12 ans yi, ni mu jeexalee moo tax mujj bu rafet dafa am solo. Yàlla ñu Yàlla may mujj bu rafet. Macky avait la possibilité d'avoir benn parcours bu extraordinaire, bu nangul woon déglu yenn saay-saay ak seetaan yi nga xam ne ñoo ko doon dugal ci n'importe quoi. Macky avait la possibilité d'être le leader africain le plus en vue. Continent bi fu yëngatu, gars yi ne woo leen Macky Sall, moom kese ci mën a def dara. Macky avait cette possibilité là et man loolu bañ koy artu, di def ay émission, di ko wax ne ko Macky bul def nangam, bul dugal si nangam, man loolu laa ko yéene woon, waaye moom yéene wu ko woon boppam. Donc malheureusement pour lui. Donc yàlla na Yàlla def li gën.
Professeur, pour terminer na, xam naa nañ ne moom bés bu ne mën a terminer te du jeexal. Dafa am saay-saay gi ñuy wax Moussa Diagne. Ku la xam-xam ne da ngaa say jeex ci yonent bi, rawatina ci islam ak lu laal islam. Te defe naa dara gëntar yi ci ñun kitaab bi, Alquranul Karim. Mu wax ni moom dallu sëriñam moo gën Bakkara ba Naas. Saay-saay googu, kàddu yooyu mu yëkkati ci réew mi, mu mel ni dara xewul. Yow nga dégg li nu mel ak ni nga mel tey ci diine gi, ni nga mel tey ci yonent bi ak Alquran, lan mooy sa message nga artuwaale saay-saay nga xamante ne tey seeni pexe mooy jéem a songu diine, rawatina islam?
Te ne ci biir diine gi.
À trois niveaux d'analyse. Bi ci jiitu mooy que war nañoo ñàkk sur un plan étatique, war nañoo ñàkk li nga xam ne mooy li ñëpp bokk gëm, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di yonent Yàlla Insa, di yonent Yàlla Moussa, di Alquran, di Bible, di Torah, di xasida suñu mag yu baax yi, seen téere yi. Ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom Seydi Hadj Malick. Maanaam ñii dafa nekk ñi nga xam ne ay millions de personnes ñooy vibrer pour ñoom. War na am des sanctions légales yoo xam ne état Sénégal daf ko war a prévoir ci ñi nga xam ne ñooy salfaañe, parce que fii ku fi offensé chef de l'état, kaso ko jëm. Ku fi wax dara chef de l'état lu waxuwul, kaso ko jëm. Waaye ku fi wax yonent Yàlla moo xam nga xam ne moo gën chef d'état, moo gën famille yu chef d'état, gën lépp chef d'état, ku si wax dara, dara la ci fekk, état tegu la daan.
Ba kañ la?
Et lii dafa war a changer. Lii mooy première chose. Deuxième chose, c'est l'hypocrisie des Sénégalais. Waa ji li mu wax nii, wax ko ci alxuraan. Bu ko waxoon tudd xasida benn sëriñ fii Sénégal, du fanaan këram. Dafay wane ni kon dafa mel ni xasida sëriñ si sax moo gën alxuraan. Li Cheikh Omar Fouti yu waxoon feeñ na. Diine gi fii, kenn ku nekk am nga ku la jooyle ba mu des alxuraan ak Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ku attaqué dara du xew, ku fi attaqué Yàlla dara du xew, ku fi attaqué alxuraan tamit dara du xew. Loolu day wane ni kon suñu islam kon mooy problématique. Mais ñetteelu point bi, et loolu jàpp naa ni échec gu ñuy wax ak tarbiya la. Waa ji dañ ko yarul, yaruñu ko, ndax buñ ko yaroon ci li muy woote ne moom dafa nee na suufiyanke la, dafay dund tasawuf. Tasawuf martaba bi jiitu ci moom mooy al adab. Al adab qabla kulli shay'in wa ba'da kulli shay'in, maanaam lépp discipline moo ko jiitu te moo ko mujj.
Teggin.
Maanaam ku am teggin, xam lan mooy xadaratul qudsi, xam lan mooy xadara Yàlla gi, xam lan mooy kaddu ak ban jeexit, maanaam yan tajalli la kaddu di am ci xaqiqa, ci xadaratul qudsi ak ci lépp. Yenn wax yi dina réfléchir à sept fois balaa mu koy, maanaam wax bi mu wax, ku ko dégg xam ne kii du borom xam-xam, ndax borom xam du ñëwee wax loolu, ndax daalu sëriñam xam nañ ko, waaye alxuraan moom kon xamul alxuraan. Donc kon moom teg na daalu sëriñam fi nga xam ne alxuraan yeggu fa, te loolu day wane une crise de l'éducation religieuse et spirituelle. Man kooku jàpp naa nag ne ay kilifaam ñoo waroon njëkk génn condamné li mu wax. Ah, ndax bokk na si yoon gi mu bokk am na kilifa moo waroon njëkk woolu ko, jéggaluloo ko jullit yi, ba pare tere ko ne wax yi bu mu amati. Waaye c'est pas la première fois muy wax lu mel nii. Yàgg na wax yu rëy.
Ci la.
Nee na daa mos dara ci Yàlla, li mu mos, mos nañ lu ko raw foofu, te ñu ne tekk toog jàpp suñu ñàmbur. Waaw, kii dafa xamul Yàlla. Man su ma gisee gars yi di woote xam Yàlla, ci xam Yàlla boobu nga sañ di wax du n'importe quoi. Ñun nekkoon nañ majzub ay jamono. Maanaam ñun mos nañu mbir bu ñu ëpp doole di ñuy wax loolu yi nga xam ne xamuñu ko. Waaye boobu dañoo nekkoon gune te xamuñu woon li xew. Ba ñu Yàlla dimbalee, defal ñu tawfiix, defal ñu rusuux, defal ñu tamkiin, dem nañ ba gënaat màgg, xam ne yii ñun musiba li ma wax nii musiba la, damaa juumoon. Nga jaaree fa jéggalu, tuub. Donc sufiyanke yi tuub nañ seen tuub yi jiitu woon ni sax, tuub nañ ba tuub seen ay tuub. Donc kon waa ji dañ ko war a ñaanal Yàlla. Man damaa tiit te yàgg naa ko wax de, yàgg naa ne man kàddu yi tàbbi Sénégal gii, ay nit di ko wax, di ko jëme ci Yàlla, di ko jëmale ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man gëw ma ne àdduna bi bokkaale bu toll li xew Sénégal am na fi, gëw ma ko. Te ça semble gêner personne et ça dérange personne. Fi kenn ku nekk sa maam nga yor.
Xanaa Jamra déggul lii nag?
Sa maam nga yor ak sa sëriñ.
Xanaa Jamra déggul li?
Jamra la, Jamra temps yi moom mu ngi ci na dugg la nekk. Waaw, mu ngi ci.
Loolu noo ko gisee? Xanaa dafa am ay combat ciblé na dugg mu warul la ci kaso, waaye lii nu mel déggul la ci.
Gisu ma ko ci neen wax dëgg Yàlla, waaye Waaye jàpp naa nag ni jàpp naa ni le combat de valeur, kenn kese mënu ko porter pour ñëpp.
Combat yow lu ci sa xalaat?
Jàpp naa ni kenn ku nekk li mu mën lay porter, waaye mënul porter lépp. Man dama gëm ni dafa am benn obligation pour tout le monde, luy farlu kifaaya la. Ñenn bu ñu jugee taxaw ko rek, wàcce nañ ko ñëpp. Man gëm naa ni ñu bëri ñu mel ni ñoom comité de défense des valeurs morales bu Adama Mboup, ñoom sëñ Bassirou Mbacké Asdrem, ñëpp vraiment ñu xam lañu ci combat valeur ak combat l'islam. Donc vraiment man jàpp naa ni yaa kenn ku nekk mbir mi, kenn ku nekk sa problème la. Kenn ku nekk li nga gis ni du yoon, war nga ko jéem a soppi, waroo xaar kenn. Man kon d'accord ma gars yi di xaar Jamra ci ay.